Waaye la mu waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati, jëwriñam ja nga xam ne moom la bartale woon njaboot gi, bi muy dem ne ko bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttandu ba sëñ bi nuyoo moom ba da ko ne tubaab yi de sax mosuñ koo dégg ci man. Kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju kaw ji kenn xamul fu mu toll. Xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari fu ne jaar na fa, fu étape bu ne jàppoon nañ ne bu fa àggee sëñ bi du jàll ba àgg Ndar. Wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayru maakirin. Ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée, ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam, ñenn ñi wax ne nañ ko génne. Ñettali woon naa ko fi daaw, ka ko defoon ak fa mujj. Moo tax Sëriñ Tuubaa daraam